بابا مدخلا إلا فتحت مخالف الشيطان. والله ما ضيعت عمرك بايعا، بل مشتراك روائج الأديان.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم. مولاي صل وسلم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا التيجاني الذي مقامه عن سوى المختار مكتتم ولا يطلع من أهل وولدان. ورضي الله أيضا عن جميع خلفائه ومقدميه، وخاصة عن مقدمه الحاج مالك الذي لولاه ما انتشرت راياته فسرت شرقا وغربا وجوفا كل بلدان، وعن جميع خلفائهم ومقدميهم ومن توسل بهم إلى يوم الدين. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan jaare ci Habiba TV, ñi ngi leen di nuyu nuyu bu tedd bu barkeel boobu, waaye di fas yéene ànd ak yéen ci góorug Yàlla gu mag, góor gu saf Yàlla te ko ànd ak moom Yàlla saf la, góor gu xam boroomam tey woote jëmale ci boroomam, muy Seex Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Seydi Xaaji Malik mooy góor ga àddu woon ànd ak ay nawleem, waaye def leen nawle te Yàlla rek tax, ba defar ay góor yoo xamante ne góor ya soo leen gisee doo leen mën a xàmmee ak njabootuk deretam, moom Mawlana Cheikh Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu. Doy na rek Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ne huwa cheikhul murabbi kulla daanin wa qaasin wal xutuufu li kulli jaani, li kulli jaani. Meññant bu nit di wër ci jëm ci Yàlla rek, góor gi ko matee moom la ñuy waaj a waxtaane, waaye mooy kii yar képp ku mu mën a doon taalibe nu mën a mel, su ñëwee mën na koo àggale ci boroomam. Mu jaar nag fu bari, jaar na ca Ndar, jaar Njarne, jaar Jaksaaw. Doy na rek ñu ne fi mu jaar Jaksaaw fa la bokk. Maam Abdou Aziz ne Jaksaaw usisa li tarbiyati wal ilmi wal irshadi wa tarqiyati atbaahu turran li wajhi llahi la li riyain wala li xubbil jaahi. Jaksaaw tarbiya ak tarqiya, yare ak yéegale ca Yàlla subhanahu wa taala, turran li wajhillahi nag yéegale ay ñi ko topp ànd ak moom ci Yàlla, mu yéegale leen ci Yàlla nag, sàkku ca lu dul ngërëmal Yàlla, sàkku ca nag ngistal, waaye sàkku ca tamit wut daraja, moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Góor googu nag tey jii fii ñu toog, moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, woote boobu mu woote woon nekk ci palaasam di fa yar ay góor Yàlla, di leen fa tàggat, di leen defal tarbiya ak tarqiya. Kenn ci góor Yàlla yooyu di maam Serigne Aline Ba radiyallahu anhu ca Ngumba Ngewul, di koo xamante ne xam na Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu xam gu wér, ndax leena dallani allahu haqqan an lahu sunanun yahdi bihi man yasha, ay la yahdi biha man yasha fa rabbu hadina. Maam Aline Ba nee na Yàlla wan na ma ne Alaaji Malick mii am na yoon woo xamante ne moom Yàlla subhanahu wa taala moo cay gindi ca yoon woowu ku ko soob. Kon maa ngi ñaan man maam Aline Ba radiyallahu anhu, Yàlla na ma def ca ña soobu ca yoon woowu, te am nañ yaakaar ne Yàlla boole na ko ca, te mbiram man nangu na, ndax nag moo ko nettalil boppam.
Ne bi xurmati cheikhina Alhaaji Malick lana fathul madaini aminina. Nee na fi ma jaar man Aline Ba samp fa wala ma taal fa mu takk lépp ci barke Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu la. Ndax maam Aline Ba nee na woon Cheikh Seydi Hadji Malick de imaamul muminina wa man bi histanaara fa nuurul qalbi du wadami. Nee na woon Alaaji Malick mooy njiital julit ñëpp, waaye nag bihi ci barkeem istanaara, ci la niitoo, ci la jafale sama xol man. Moo taxit fi mu toll nii fa nuurul qalbi du wadami, sama leeru xol, sama dënn fees na del ak leer. Man maam Aline Ba ci barke Alaaji Malick, góor gee ñàkk ki ñaan. Góor googu nag tey moom la sëtam ku ñuy wax Mouhamadul Moustapha Ngiraan, nga xam ne bu dee ci Ngiraaneen Sëriñ Mouhamadou Ngiraan mi nga xamante ne mooy maamam jox salaatul fatihi maam Aline Ba, moom muqaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick la woon radiyallahu anhu. Waaye soo xoolee côté yeneenu maamam ci beneen côté bi, côté yaayam ba ci côté maamam beneen bu jigéen, ci maam Aline Ba radiyallahu anhu lay dem, muy sëtu maam Aline Ba lenqe, waaye di sëtu beneen góoru Yàlla muy maam Mouhamadou Ngiraan. Ñaar ñëpp nag di muqaddamu Cheikh Seydi Hadji Malick. Tey mu ñëw woote le 17 mai fële ca Kounoune, samedi le 17 mai mu woote tanta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag romb fi ñëpp jël invité d'honneur bi def ko muy Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Kon nag la Maodo doon wax naan ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi naxya kulla xiini, moom la sëñ Moustapha def. Di ci woo julit ñëpp nag, di ci woo soppey Cheikh Seydi Hadji Malick yi nag ak soppey Maam Aline Ba yi, ndax Maam Aline Ba day moo addu woon ne fashkuru Alhaaji Malick innahu babul masalik. Moom waxul man sant naa Alaaji Malick, dane sant leen Alaaji Malick, parce que xam na li Alaaji Malick defal sénégalais yi. Waaye góor googu ku tant tudde ko Cheikh Seydi Hadji Malick moom ngay jàppale, góor guddi góor googu ku tagg Alaaji Malick moom ngay jàppale, Maam Aline Ba radiyallahu anhu. Kon bu ko sëtam defee la garwa, parce que Maam Aline Ba moo ne woon wala ma kaana shahid Alhaaji Malick jaawara lahda zaana minna rathaaw. Nee na Alaaji Malick ba mu génnee àdduna daal li jekk ci ñun tey taar ci ñun mooy ñu defal marsiya ci Seydi Hadji Malick, wane suñu cofeel, jooy Alaaji Malick, wane li mu taxawal ci diine, waaye wax li ñàkk lépp ci ginnaaw ba mu génnee àdduna moom Cheikh Seydi Hadji Malick. Mu woy ko ba mu ji yàgg mu ne walaw laa qasru baa'i fi ulumin nashartu lahu alfadailu mustabina. Nee na man Aline Ba su ma santirul woon, su ma yëgul woon gàtt xam-xam, kon dinaa gën a joobe Seydi Hadji Malick. Kon bu sëtam ñëwee tantal Seydi Hadji Malick, loolu laa xarwa, dafa delloo mbattu ca ndaala. Maam Aline Ba wax ci beneen wayam ne law kaana lii min ulumin ma yaliqu la zux tu mathan taxalla silka marjani. Maam Aline Ba nee na li yeyoon ci man ci xam-xam, li nga xamante ne moo jaadu ci xam-xam pour nga mën a bàkk, pour nga mën a joobee Seydi Hadji Malick, su nekkoon ci man kon danaa ko way way woo xamante ne way woowu day mel ne koo xamante ne dañ koo takkal caq boo xamante ne caq wurus la, daay takkal Alaaji Malick ci way. Waaye sama xam-xam daa gàtt, waaye daa modeste rek.
Waaw, parce que wala hum yooyu yu wax ci moo ba pare nii.
Waaw, parce que Alaaji Malick soo ko comparé ku sëriñ rek ngay doog a xam mooy kan. Gis nga li Maam Mansour naan koor day baax na moo man yeneen weer yi, waaye laylatul qadri de benn la ci weer, ci biir weer wi. Nee na Alaaji Malick ci góoru Yàlla yi dafa mel ne laylatul qadri ci Ramadan. Moo tax Maam Alin ba ne nag bu mu la jaaxal nag sëriñ si, ida kaanu yuhibbuna alhadaya fala yaxud siwa maxtaara diina. Alaaji Malick mi ma lay joobeel di la ko bakkal, su sëriñ si wala góoru Yàlla yi di jël adiya, di jël adiya ñu ñëw ñu jël ko, Alaaji Malick lu diine waxul jël ko du ko jël, lu diine tànn rek la Maodo di jël, moom Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Mu ne ida stahabbu zuhuran wal wilaya, mu ne doomu soxna yi suñ bëggee feeñ ak bëgg wane wilaya, ashahara lana xumul al aarifina. Alaaji Malick maam Alin ba nee na su doomu soxna yeeg doomu góoru Yàlla yi di bëgg feeñ ak bëgg wilaya, Alaaji Malick da leen daan wax naa ne nëbbutu leen, ashara lana xumul al aarifina, giimu way xam Yàlla yi.
Xam nga xalu xonq coy ci ànd ba pare doom muur ko, xam nga teewu koo xonq, teewu koo tàng, te boo moytuwul mooy gën a yàgg ca tàngaayam boobu. Xal wi nga xam ne ngelaw nga koy ëf muy jëyi jëyi, balaa am 15 minutes fay, te bële mën naa amee waxtu. Loolu leen Alaaji Malik daan junj. Mu ne ida amaru sahaba bi rawmi jaahin la yamuruna tawaadua wa sikina. Maam Alin ba nee na su góoru Yàlla yi, doomu soxna yi daan digal seen ay ñi topp seen ginnaaw ci ñu wut darajaak wut kàddoog wut leneen, nee na da leen daan woo wan di leen woo ci wàcce seen bopp ak dal. Kon moo tax Maam Alin ba bim gaaralee lim doon gaaral ci mazaya tariqa tijaaniya yëpp, mu wax lim wax yëpp. Waaw, ki nga xam ne dugg na ci tariqa bi, la muy am ak la muy xaar ak lépp, ba mu ko waxee ba pare dane nag fa laazim cheikhana Alxaaji Malik tanal ma qultu min rabbi yaqinan. Mu ne taqool Alaaji Malik nag, boo ko taqool li ma la wax ci tariqa tijaani lépp danga ko am nag. Ndax Alaaji Malik muniirul aalamiina tariqa rushdin wa nahja cheikhi awdaxahu mubinan. Alaaji Malik mi ma lay wax, muniirul aalamiina tariqa rushdin, gis nga yoonu Yàlla woowu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla ne woon wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Loolu Cheikh Seydi Hadji Malick, Maam Alin ba neen Alaaji Malik ko dondu lay doon wax yonent bi wa in tutiuhu tahtadu, ndax lam doon wanale yoon woowu nag Alaaji Malick moo ko wanale. Doy na sëñ Aliyin génne waliyun manaaru diini alaaha rifatan alaahu rifatan anaaratuhu ammat umuma Muhammadin. Alaaji Malick waliyu la boo xam ne moom soorooru diine da koo yëkkati ca kaw a kaw a kaw, yëkkati ko. Boo ko bëggee xam la mu lambee ak fa ko Alaaji Malick yóbbu, comparé ko ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaree guerre ak fa mu yóbbu diine. Kon Alaaji Malick moomu muniiru aalamina tariqa rushdin, waaye nahja cheikhi awdaxahu mubinan. Yoonu Cheikh ni Ahmed Tidiane Seydi Hadji Malick lu mu ci liggéey, loolu kenn wérantewu ko. Nee naa leen sunaan laqad rufiat raayatu uslubi cheikhina, modeste tax laqad rafaatu mënoon na ko wax raayatu uslubi cheikhina fa man shaa fal yumin wa man shaa ankara. Ndax Alaaji Malick moom tariqa bi moom lim ci def daa leer naññi. Waaye Maam Ali nee na laa xarwa nag xalifatuhu wa waarisuhu dawaaman, mooy xalifa Cheikh Tidiane dëgg dëgg dëgg, moo ko doonoon nag ba faw. Waqul sax waxal ne naamusuhu fii maa yuruna, la Cheikh Ahmed Tidiane doon déeyee, secret yam doon déey, secret yooyu Alaaji Malick mooy naamusam, moom ci moom la doon awale secret yi, comme niñ doon waxee naamuusu Moussa Jibril di jële ci Yàlla indi. Cheikhu Tidiane lim nar a indi ci ginnaaw jamono Seydi Hadji Malick, lam nar a indi ci taalibeem, ci Alaaji Malick la koy awale. Doy na ca rek wadifa subaak ngoon ni mu jollee, nga xamante ne dane woon moom day li gën mooy boo ko manee te mu ëpp yool ëpp tuyaaba mooy wadifa ngoon subaak ngoon. Waaye Alaaji Malick nag appliqué ko, dundal ko. Alaaji Malick moomu nag dañoo wax sànq ne Maam Aline Ba ca ñam defar ca la bokk. Ñu ne Maam Abdou Aziz Dabakh dane Jaksaaw da koo sos fonde Jaksaaw ndax defar ay góor Yàlla. Maam Abdou Aziz Dabakh dane Alaaji Malick amaltahum bi siyasatin biha intafau wa wasalu ila al ali. Nee na yow Alaaji Malick, yow sama baay, man Abdou, ñi la Yàlla jox teg la seen sa loxo ak ñi nga xam ne da nga leen a xam ci yoon wi ñëpp, da ngaa jëflanteeg ñoom ci doxalin woo xamante ne jariñu nañ àgg nañ seen borom. Wasalu ila al ali, mos dolli mosal kon boo mosee xam. Maam Hadi Touré nag ñëw leeral amaltahum bi siyasatihim ba toj ko nag, ne ko nag Maodo yow amaltahum bi siyasatin bihan qalabat sulkul araiki min hal kullu qad laana. Maam Hadi ne maam Cheikh Seydi Hadji Malick, yow day da ngaa jëflanteeg ñoom ci doxalin wu rafet ba nga xamante ne ña seen bakkan ya ak seen ruux ya woowoon dëgër këcc daa mujj ñëpp nooy ner ci yoonu Yàlla yi subhanahu wa taala. Mu ne ko nag tilka siyaasatu bi la doxalin nag xaqan qad malakta biha ma la tumallika hal asyaafu sultaana. Nee na ko sa doxalin wii dem nga ba nga moom ci amee ci noote ci loo xamante ne jaasi munu koo noot. Nit yor na nguuram Taal geeram, yor jaaseem, bëgg a noot dara, munu koo noot. Alaaji Malik doxalinam taalul geer, rocciwul jaasi, mën a noot lu borom jaasi mënta noot. Moo tax fa qaama bi sayfil hammi bil hazmi mujradi fa jahada fiha bi siyasati wa nada wa ilmin wa xilmin fahtada kulla muhtadi. Kon gindi na ñëpp. Mu ne ko nag xatta ra'ayna bi hamdillahi min mala'in kaanu idaan fa saaru baadu xillaana. Nee na daal Alaaji Malik doxalinam woowu da koo doxalee ba ñu gis sax ci mbaaxu gi Yàlla, ci mayu gi Yàlla, Alaaji Malik ña nekkoon ni noonu sax mujj nekk ay xaritam, soppey Alaaji Malik. Fa sirta fihim imaman sayidan wa mutaan yabtaxil kullu minhum minka ridwana. Alaaji Malik nag doxalinam woowu mujj nag mu mujj nekk ci biir nit ñi nag di njiit, di sang, di ko ñuy topp, lu mu wax ñu def ko. Ba ci sax nasaraan bi gëmul diine, bu bëggee dara pareen saa yi da koy aw ci Alaaji Malik. Doy na ci loolu ñuy nettali ca jamonoy pes ca. Xam nga kon Alaaji Malik moom loolu doy na ci. Moom daal ñëpp daal di sàkku rek ngërëmal Alaaji Malik. Moo ne nag Maam Haadi nag lu ne wax na ko Alaaji Malik, mu ne ko fa qumta lillahi. Alaaji Malik daa jóg ngir Yàlla dong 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 fii jabril kusuuri, lu dammoon Alaaji Malik jóg na pour daa defar ko. Wa islaaxil fasaadi, lépp loo xamante ne yàqu la woon Alaaji Malik jóg na pour defar loolu, rectifier ko, fexe ba yàqu-yàqu du am. Wa tathiran lima daana lima raana, lépp loo xamante ne lu ñagas la woon te war a taxal na ko, lu diib te waroon a ñaw ñawal na ko. Alaaji Malik lépp loo xam ne lu sellul la sellal na ko. Alaaji Malik rafetal na lépp. Moo tax mu ne ko nag fa qumta, nga jóg nag taxaw ngir lillahi rek, ñeel Yàlla. Waaye nag xaala kaw ni ka mudarrisan kulla ilmin kaana mudarrisan. Nee na ko Alaaji Malik yaa fi jàngale xam-xam boo xamante ne tey xam-xam yoo xamante ne réeroon na, amatul woon ci jàngu yi, nga jàngale ko ci jàngu yi. Waaye fa qumta lillahi, da ngaa jóg rek ngir Yàlla. Waaye nag nga jóg muwaddihan kulla ishkalin min al fuqaha ala al fuqaha min alshariati, lépp loo xamante ne lënt la woon ci sharia bi ñeel faqih yi, ñeel faqih yi la wax de, ñi dégg fiq, ala al fuqaha, ñi déggoon fiq ba ñi naan leen ñii ñu dégg fiq la nag. Tey yonent bi nee na woon man yuridillahu bi ilman yufaqihu fi diin, ku Yàlla man yuridillahu bi xayran, ku Yàlla bëggal yiw da lay defal fiq. Ñi déggoon fiq nag Alaaji Malik daa jóg taxaw rek te Yàlla tax rek takku ngir leeralal ñooñu, muwaddihan kulla ishkalin ala al fuqaha min alshariati, lu lënt faqih yi ci sharia rek Alaaji Malik jóg takku leeral leen ko nag te Yàlla rek tax. Waaye nag mu bayyinan nag muy aji leeral moom Alaaji Malik kulla maanan daqa mandaruhu, bépp maanaa boo xamante ne gis-gis ba maanaa la nekk ca gannaaw maanaa ba daa sew, Alaaji Malik leeral ko. Leeral maanaa boobu ñan la koy leeral? Mi ngi koy leeral tariqati li saliki li sullaaki, ñi sóobu ci tariqa bi, loo xam ne maanaa la boo xam ne sew-sew ba ca biir lënt na, Alaaji Malik dinañ koy leeral. Waaye faariqan nag, fa qumta lillahi faariqan, waaw, nee na ko faariqan nga def kulla ahwalin mushabihatin. Waaw, Alaaji Malik nag jóg di tàqale nag bépp ak tàqale gu leer nañ ci bépp mbir moo xamante ne mbir mu lënt la. Ci lan la lënt? Min al xaqiqati li suufi yi, suufi yu xam nga nee naa la Alaaji Malik takku na jële fi lu toj mu tabax, lu damm mu defar, lu lënt mu leeral. Waaye jóg na tamit jàngale loo xam ne jóge woon na ci école yi kenn jàngale te ko. Nee naa la Alaaji Malik moo ñëw moom Alaaji Malik radiyallahu anhu daa di leeral lépp loo xamante ne faqihi fuqaha yi moom lëntoon na leen ci sharia bi. Waaye moo jóg tàqale lépp loo xamante ne lu am ay nuroo waale la wala luy lënt ci li nga xamante ne mooy xaqiqa bi ñeer ñan suuf mutasawifuun yi. Waaye moo jóg moom Alaaji Malik firim fànce leeral tamit lépp loo xamante ne moom Alaaji Malik Lépp loo xamante ne maanaa bu sew la ci kii soobu ci yoonu Yàlla ñeel tariqa yi. Kon bawul dara. Moo tax mu ne daal fa asbaxa al yawma diinullahi muntasiran. Moo tax Alaaji Malik nag ba mu defaree ba defar ba defaree ba pare daa mujj nag diine Yàlla ji nag di loo xamante ne lu ñu dimbali la. Moom Alaaji Malik dimbali diine Yàlla ji. Waaw, dimbali na diine Yàlla ji. Dimbali googu nag moo waral tey ji boo gisee nit ñi di ko tudde ay bis ak ko delloo njukkal. Wax naa la ko sànq, nee naa la du dara lu dul delloo mbattuli ca ndaala. Waaw, ndax maam Alioune Ba mii ma la tuddal sànq day dundam yëpp daanaka tagg Alaaji Malik ak liggéeyal Alaaji Malik nag, liggéeyal ko ci façon yëpp nag, liggéeyal ko ci tool yi, liggéeyal ko fépp. Ndax doy na rek mu ne in kuntu fi sharafin aw kuntu fi niamin aw kuntu fi karamin fa minhu qad jaana. Man Alioune Ba su ma amee tedd nga, su ma nekkee ci teraanga, su ma nekkee ci xéewal, ci barke Alaaji Malik mii la, man du ma fakk jëf.
Ndeysaan.
Kon tey bu ab sëtam dellusee indi lu mel ni laaxar wa rek lañ ciy wax, di wax ne Alaaji Malik moom waxtaane ko mooy waxtaane maam Alioune Ba, waxtaane maam Alioune Ba mooy waxtaane Cheikh Seydi Hadji Malick.
Ndeysaan.
Kon daal
Mais mu mel ni li nga fi wax nii bis ba le 17 ku ñëw di nga dégg ci relation wu Mame Seydi El Hadji Malick ak yeneen mag ñi, waaye nag rawatina nag ku mel ni suñu maam Seydi Alioune Ba nga xamante ni boo xoolee programme yi daawaati géej ak daaw nga gis seeni ay njaboot taxawaay buñ ci am symposium bi.
waaw.
Mu mel ni sëñ Moustapha loolu la gis daal ni bëggul fekk kóllëre ya maam amoon ak Tiwaawan mu nekk.
Waaw, xam nga gàmmu gi soo fa ñëwee da nga fay gis ku nekk, da nga fay gis ku nekk, waaye ña fa nekk ñëpp koo fa tudd kilifaam rek soo xoolee Alaaji Malik gis ko ci biir Alaaji Malik.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que Alaaji Malik moom daa nekkoon koo xamante ne moom maam Alxaaji Malik amul woon xàjj ak seen ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Moom sunniyun li Muhammadin la. Maam Alioune Ba nee na wal istiqaamatu fi lkitaabi wa sunnatin la hiya al karamatu indahu bithawaa'i. Nee na karaama xar baax ci Alaaji Malik mooy nga istiqaama, mooy sax rek jub ne dégg rek ci Qur'an ak sunna, lu Yàlla wax nga nekk ci, lu yonent bi tere nga bàyyi ko. Kon mooy bis bi bisu ñëpp la, bisu julit yëpp la, ci julit bu ko xam. Moo tax nag ñu bari di fa teew.
Ndeysaan.
Alaaji Malik boo ko tuddewul woon sax daañ ko fa joobee, waxuma la nag nga tuddee ko góor Yàlla googu.
Dëgg la.
Góor Yàlla googu daal la mu waxoon Yàlla daal loolu rek a jaadu ci ñun ñu wax ko ko. Dane woon laa uxsiyanna thana alayka anta kama rabbi ala nafsi qad athnayta yallahu. Dane ko Yàlla yow rek, yow daal du ñu nekk fii di dajale ak a takk ay cant ak i kañ yow Yàlla, ndax yow kañ gi nga kañ sa bopp ak sant gi nga sant sa bopp moo gën a mat. Waaye Alaaji Malik tamit ku mel ne maam Alioune Ba mii góori Yàlla yi, ndax doy na rek maam Mansour ne jullaasuhu wa saxaabuhu agnawka an tawsifihi, melal ko daanaka ñi bind ci ñoom ñii rek su ñëwoon Yàlla daal yow ñooñu lañ ñaanaloon Alaaji Malik Yàlla nga ko def rek, ñaan googu dañuy dugaale géew comme ni Alaaji Malik wax Yàlla subhanahu wa taala. Waaye daal nga xam ne bis boobu ay kilifa yu bari, xam nga nuyoo nañ sànq, waaye nuyoo bi dañ ko gàttal ndax dañuy temps bu gàtt, waaye waroon nañoo nuyu suñu xalifa Serigne Abdou Aziz Ba ci Ngumba, nga xam ne da koy teewe. Waaw, Serigne Abdou Aziz Ba nga xam ne daaw teew na ci programme bi, muy xalifa maam Seydi Alioune Ba radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Ñu yóbbante nuyoo bu sell mu jottali ñu ko alxalifatul aam li taifati tijaniya, muy suñu sëriñ alxalifa Aboubacar Mouhamed el Mansour, ayadahu llahu wa nasarahu wa atala baqaahu bila nasabin wala wasab. Gis nga ñooñu ñoo fa doon teew. Boo xoolee moom it njabootam maam Abdou Aziz Sy bu sëriñ Babacar Sy Abdou Aziz dafay teew. Nga xool ñi nga xamante ne ñoom tariqa bi rek a leen ñor, ñu ci dul jeex nag daan teew gàmmu gi.
Ndeysaan wallahi.
Ku mel ne al oustaz Ahmed Fall gis nañ ko fa. Gàmmu gi gis nañ fi ku mel ne oustaz Pape Anne, gis nañ ko fa. Gis nañ fi ñu bari. Gis nañ fi tamit ku mel ne oustaz Sarr nga xam ne moo war a taxawee waxtaan wi. Ak ñu bari ci borom xam-xam ñoo xamante ne boo ñëwee loo bëgg a dégg ci Seydi Hadji Malick da nga ko dégg. Parce que nag Alaaji Malick nag kenn mënu koo jeexal. Liñ naan lem du dund, waaye da ngay ñam rek bàyyi. Xam naa Date bi le 17 mai la.
date bi tamit.
17 mai incha allah, samedi le 17 mai ca Kounoune. Incha allah.
Incha allah.
Incha allah.
Ah waa, léegi maanaam ndaw yi nga xamante ni bëgg nañ déglu xam-xam, ndax am na ay symposium yu ñuy ibbee gàmmu gi. Ay plateau yu télévision yi war a génne, yooyu yëpp jëm ci programme bi. Looy wax ndaw ñi pour ñu topp symposium yooyu, ndax symposium yi?
Xam nga ñun daaw bokkoon naa ci ñi ko doon taxawee. Waaye dafa am solo. Sëñ Moustapha lu am solo la génne foofu. Dafay boole ay ndaw yoo xamante ne bokkuñ ci xadara yiñ jóge. Ñëw leeral. Du yem ci langue arabe, waaye day am français, am anglais, ba ki nga xam ne diine ñor na ko mu dajeek moom, wala mu am xarit boo xamante ne sympathisant la ci tariqa bi wala leneen, mën naa am Amérique la ko xamee wala feneen, mën na jariñu. Kon ay plateforme la yoo xam ne ku ne mën na cee jariñu. Waaye nag ku ne xam na ne gàmmu commencé ko bëccëg ba guddi ba ngoon dafa metti. Moo tax ren ngir oyofal ko mu yóbbu symposium bi, mu yóbbu ko ca télé. Incha allah mi ngi war a am le 2. Le 2 la war a am incha allahu. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, di wax jeunesse bi ñu bàyyi ko xel, soppey maam Serigne Aline Baye, soppey Cheikh Seydi Hadji Malick yi, parce que lépp benn la. Soppey Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu, soppey Seydina Muhammad bi sifa amma, képp kuy julit ñi ngi lay yëgal bis bi, di la ci soññi, di wax ñi ngi sàkku ci ñaan ci ñëpp, ku ne ñaan rek ngir bis bi incha allahu ni ko borom bëggee, Yàlla may ko mu demee noonu, Yàlla téyel ko boppam. Parce que nag jamono jii waxambaane gu nekk ci lu baax yombul, rawatina koo xam ne say wayjur ci lu baax lañ nekkoon. Boo nekkoon ci leneen tey day metti nit ñi, day metti ñi soppoon say wayjur, ndax dañ naan kii de accam. Waaye tey ñëpp dañ naan laa xarwa, lii de moom lii rek a mën a am, bu lii amuloon luy am, ndax nii la fii la ay papaam nekkoon, fi ñu tegoon ci seen tànk la teg tànkam. Kon dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ko réussite totale ci bis bi, lim ci mébét, lim ci naal yëpp rek Yàlla na sotti, te bu sottee Yàlla nañ ko muurloo. Ku fa ñëw Yàlla na nga jëriñu, ku déglu programme yooyu yëpp tamit Yàlla nga jëriñu bi barkati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله ما بقيت بابا مدخلا إلا فتحت مخالف الشيطان. والله ما ضيعت عمرك بايعا، بل مشتراك روائج الأديان.